Te ñun ba ñuy génn, ñun xam la lañ waxoon, les étrangers, laaluñ benn xeet ne xeet bii, déedéet. Sénégal xeet bu ne moo fi nekk. Bissau Guinée am na fi, waa Guinée Conakry ñu ngi fi, Mauritanien yi ñu ngi fi, Nigériens yi ñu ngi fi, Libanais yi ñu ngi fi, xoolal Cap-Verdien yi ñu ngi fi. Xool leen xeet yooyu noonu. Tey instant mi toll nii, tey ñu ne tey ñu bëgg jël tey benn Guinéen yi jël économie Sénégal ne ñoom ñoo téye économie Sénégal. Moo tax ma ne ñii amuñu xam-xam, parce que ñàkk xam-xam mënut a weesu yow nga nekk carrément économie Sénégal Guinéen yi ñoo ko yor, parce que dañoo yor ay boutique, ñu bari fi ay boutique, parce que boutique yi njëkkee tey naar yi ñoo ko yoroon. Ah, naar yi ñoo ko yoroon. Naar yi dem ba benn moment tey instant commencé rare, Guinéen yi commencé koo ñëw di ko jël. Yéen may dégg? Tey instant mu ñu toll nii, dibiterie yi nga xam ne naar yi ñoo ko yoroon, seetlu leen dibiterie yi ñoo ko yor léegi, awsa yoo ko yor, awsa yi ñoo yor dibiterie yooyu noonu. Kon est-ce que ñun ci benn xeet rek lañ war a acharné wu ci côté boobu noonu? Déedéet. Te Ousmane Sonko barki démb rek wax na ko, Ousmane Sonko gars yi dañ ko bëgg a jël di ko pousser ci yenn débat yoo xam ne ñoom xam nañ ne Ousmane Sonko mënu ko wax nii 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 publiquement, parce que c'est un homme boo xam te instant bi toll nii dafa am lu mu représenté. Bés bu waxee dara ñëpp dañ koy déglu. Te xanaa ñun sénégalais ñaanuñu Yàlla ñu jël discours Ousmane Sonko di ko jël di ko déggee autrement, ñeneen di ko déggee autrement, ñuy traité de cette. Tey instant bi ñu toll nii, tey état ak état la, du nit ak nit. Yéen lu ngeen mënta comprendre mooy affaire bi nii du état, du nit ak nit, parce que yéen ngeen ko bëgg a def combat boo xam ne combat wu nit ak nit la. Te Tahirou Sarr yàlla na am plus fort si dem assemblée nationale. Ma xool bu demee assemblée nationale lan la fa mën a indi loo xam te instant bi toll nii tey gars yi teguñ ko ba pare. Yàlla na am plus forest dugg biir assemblée nationale, parce que am na ñoo xam ne moom dama leen a considérer comme des opportunistes, ay opportunistes lañ quoi. Dañoo xam ne carrément ci biir parti génne CFA, buñ génnee BFM ma génnee BFM, buñ génnee bac ma génnee bac, buñ génnee licence en droit ma génnee licence en droit, bu ñu génnee formation professionnelle, diplôme professionnel ma génnee di patriote yi. Ñoom ñu ngi ci seen li ñu nekk seen Diomaye président ak li nga xam ne moom mooy seen li nga xam ne moom mooy ñoom lañ war a jàkkaar lool, mooy noonu démb yi. Ñoom ñun ñooñu lañ jàkkaar lool, jàkkaarloo ñoo Tahirou, parce que Tahirou tey instant bi li muy voté nii tey, man dama nekk carrément dafa war a dëggal boppam, mu wax ne carrément j'oppose, damay opposé wu avec gouvernement bi, mu teg ko dans les règles de l'art. Mais tat du war fas war mbaam, tat du war fas war mbaam. Gis nga, boo bëggee opposé wu, da ngay taxaw ne man damay opposé wu, damay opposé wu régime bi fi nekk, parce que am na yoo xam ne ay gaaruwaale la quoi, ay gaaruwaale la. Toog naan affaire de panafricanisme, man gëmum panafricanisme. Waaw, bu fekkee ne que carrément dañ ne panafricanisme la ñuy woote, kon Maroc mi ngi defar oto, ñee ñu ngi defar oto, kon pourquoi pas ñu dem jënd ci oto yooyu noonu ñëpp. Comme l'impression li nga xam ne moom moo am ci affaire d'étranger yi nii, Ousmane Sonko ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoo ko fi indi. Bu leen fàtte ne y avait des régimes yoo xam te instant li fi am ci ñaaw te am fi lépp ñoom ñoo ko def. Mais pourquoi vous êtes malhonnête? Pourquoi vous êtes malhonnête et vous êtes manipulateur? Parce que nekk ku malhonnête ak kuy manipuler mun taweesu. Yow tey instant bi toll nii, yow tey nga bëgg a jël faute yi nga xam ne moom la yeneen kii commettre, nga bëgg ko indi teg ko ci li nga xam ne mooy gouvernement actuel bi nga xam ne 8 mois la fi defagum, amagul sax assemblée nationale, nga bëgg ko voteloo ay projet de loi, nga bëgg ko indil ay waxu ay quatre séjours ak yeneen ak yeneen. Barke alxuraanu karim, man de ma part personnelle, gouvernement bii nii tey instant bi ñu toll nii, man maa leen ko wax, man sama bopp, man maa leen ko wax, bu ñu demee assemblée nationale, boo bëggee dégg-dëgg, quatre séjours yi lu ñuy tegaat la, maa leen ko wax. Mais du ñi ngeen koy xeexee lañ koy xeexee. Y a des conventions, y a des accords yoo xam ne dañ ko signé ñun ak pays yooyu, te ci zone CEDEAO la ñu nekk. Yow loolu yëpp, est-ce que yéen ko tenir en compte? Est-ce que loolu yëpp yéen a ngi koy tenir en compte que carrément ne dañ fi fekk ay loi ak ay règlement yoo xam ne ñoom dañ ko signé ndoo seen biir? Ousmane Sonko fekk yëgut tinul, Bassirou Diomaye Faye Diakhar Faye yëgut tinul. Ma gis barki démb may mën a bu sa wax ne nous on est des panafricains. Ma gis am ñu ci joxe exemple naan panafricain gëmuñ ko parce que xoolal nuñ def Kadhafi, xoolal nuñ def nangam sangam. Bu leen fàtte ne Kadhafi souveraineté la njëkk a woote.
Ba tey boo demee Libye, am na benn mois boo xam tey instant bi toll nii Libyens yi dañ doon fayeeku, chômeurs yi dañ doon fayeeku 250 000 par mois. Te kooku panafricain la doon woote de. Mais est-ce que xam nga dafa defar dëkkam ba pare? Ousmane Sonko li muy woote ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye lan la? Ku la woo ci souveraineté économique et endogène. Ku la woo ci souveraineté économique et endogène. Ci loolu la leen Bassirou Diomaye Diakhar Faye woo de. Souveraineté économique et endogène. Xaaleen ma génnee kii bi. Waaw kay, mi ngi nii, man fii laa tolloon sax. Lan la wax fii? Économie endogène et souveraineté alimentaire. Moonte docteur Abdourahmane Diouf génn télé bi toj ko ba mu baax de. Docteur Abdourahmane Diouf génn télé bi toj Diomaye président, wax ci li nga xam ne mooy économie, souveraineté économique et endogène. Souveraineté économique et endogène moom mooy lan? Moom mooy que carrément ne li nga xam ne moom nga moom nga téye ko, say doomu dëkk téye ko. Transformation de compétence moom mooy lan? Transformation de compétence moom mooy tey instant bi toll nii nga jël des étrangers ñu ñëw tey instant ñoo xam ne ñoom ñoo gën a maîtriser li ñuy def, nga jël ay Sénégalais teg leen seen wet, muy transformation, transfert de compétence. Ñu jël compétence boobu noonu jox ko Sénégalais yooyu nga xam ne carrément après dañuy dem Sénégalais ñoom ñoo yor loolu. Loolu ku la ko wax, attends, lan ngay xaar? Sécuriser les frontières. Ku la nekk carrément ci kii sécurisation des frontières des Sénégalais et des biens, li nga xam ne mooy le Sénégal et les Sénégalais. Loolu lan la? Ci lan la bokk? Ci lan la bokk? Damay question lay posé ba tey de. Ba tey maa ngi ci Diomaye président. Ba tey maa ngi ci Diomaye président. Léegi mu ñëwaat wax ci affaire de administration. Ba tey ñu ne amuñ programme de. Ba tey ñu ne tey instant mu ñu toll nii tey Diomaye waxu ci li nga xam ne moom mooy Sénégal tey affaire d'étranger yi. Ba tey mu ne waxu ci de. Te mu leen nekk carrément am na fenn foo xam dafa ne wax dañuy renforcer li nga xam ne moom moo nekk administration bi ci côté yenn, ci côté sénégalais. Tey instant mu toll naka la ñuy def ba bu ñuy am papier muy gën a gaaw. Sécurisation des frontières tey instant ni ñu def ci benn kii administration boo xam ne képp kuy dugg ci dëkk bi danañ xam lan nga, fan nga jëm ak lan ngay def ak ñaata temps nga fiy def. Loolu bu nekkul carte séjour kon lan la? Damay laajte. Ba tey nee naa leen contre ma idée bi nga xam ne moom la Tahirou indi, mais daf ci am ñenn ñoo xam dafa ànd ak ñoom te xamuñ li muy xeex lan la, parce que c'est des suiveurs. Dañuy saaga ñun patriotes yi, nañu ay mouton ngeen, ay xaju Sonko yi. Te xaju Sonko yooyu ngeen di wax, seeni moromu baay yoo xam ne ñoo gën a jëmmal Sénégal seen baay yéen, ay magu jëmm, ay sëriñ, ay ndongo daara, ay ñoo xam te ay sam c'est des économistes, ay Boubacar Camara, ay docteur Abdourahmane Diouf, ñooñu ay patriotes lañ. Ngeen nekk carrément ñu topp Sonko, ngeen ne ñu topp Sonko ay mouton lañ. Yéen ñu saaga ñun ba tey saaga wuñ leen, parce que amuñ ñu leen di saaga, parce que dañ nekk carrément ñoo bokk Sénégal, am nañ droit xeex li ngeen di xeex, ñun am nañ droit nekk ci liñ nekk. Dafa rafetul ni ngeen di combattre, da ngeen ko mënul leen ko, xamu leen ko, parce que xamu leen xeex. Ñun on s'est beaucoup battu pour le Sénégal, on s'est beaucoup battu pour un projet comme ni koy Ousmane Sonko di waxee. Ñun ragaluñu fañ jëm, parce que ki ñu àndal ñun wóolu nañ ko, ñi ñu àndal wóolu nañ leen. Seen ministre de l'intérieur là du ministre de l'intérieur como, xam na bu baax a baax Sénégal, moo leen gën a xam Sénégal foofu, moo leen gën a xam tey instant mu toll nii li nga xam ne moo nekk ci Sénégal ci ay ñaawteef wala ci ay papier wala ci leneen, parce que Sénégal da ko téye ci loxoom. Mais bu leen saaga nit ñi, bu leen wax naan ay nit ñi ay mouton lañ, comme l'impression que yow yéen vous êtes plus intelligent que nous. Yéen mbokk Tahirou yi, yéen gën leen ñoo intelligent, amu leen lenn lu ngeen di génne ci diplôme te amuñu ko. Ñun Sonko toppuñ ko par ses beaux yeux, daf ñu indil programme tegal ñu lu leer nañ, daf ñu indil lu leer nañ tegal ñu ko. Pour yéen, yéen a xam lépp. Maam Thierno, ñun xamuñu lépp, ndax mënuñoo xam lépp.
Yàlla rek a dajal lépp, mais dafa am loo xam dañ koo bind teg ko fi. Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye daf fi nekk ak ay nit yoo xam te instant c'est des experts ci côté yëpp, ñu toogandoo ñoom ñëpp bind programme teg ko. Programme bi mu teg, nga yaakaar ne programme boobu programme boo xam ne benn nit moo ko bind quoi. Et vous croyez que ne Ousmane Sonko li muy bind moom kese moom mooy toog ne bind naa nga ati génne leen? Déedéet, ay experts ñoo koy wër, ay experts en finance ak ñoo xam te instant ni juridiquement tey instant dañoo jàng xam. Gouvernement bi li ko composé du ay como. Programme bi génn nii ne ay como binduñu ko, ay como binduñu ko. Li nga xam nag moom moo fi nekk ci affaire d'étranger, je ne dis pas les Peuls parce que loolu tooñ la, étranger laay wax, étranger laay wax, parce que carte séjour bu ñu koy teg duñ ko tegal benn communauté. Tubaab bi da ko war a am. Pourquoi tubaab bi nga xam te instant ni moom dafay ñëw dugg suñu dëkk nu ko neexee? Yow bu la neexoon tey booy dem Guinée tey da ngay dugg Guinée nu la neexee. Gambie gii boo fay dugg am na noo xam ne moom noonu nga fay duggee. Mauritanie am na noo xam ne boo fay dem tey instant ni boo tàggul devise doo fa dugg. Tey Sénégal loolu moo fi am. Yéen vous croyez que nekk carrément ñeneen dañuy ñëw dugg noonu Sénégal nii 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 rek? Ay frontière moom moo ñu lii frontière yooyu tey instant ni tey naka la ñuy def ba sécuriser ko ba pare? Xanaa balaa ngaa régler yenn yi nga sécuriser say frontière ba pare. Tey ku la wax ne la que carrément dafay pare pour sécuriser ay frontière am, mais kooku kay instant ni tënk na lépp. Nañu bañ a voiler la face, nañu bañ a nekk des hypocrites, nañu bañ a nekk des suiveurs. Ñun Ousmane Sonko ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye li ñu tegal tey instant bi ñu dañ ko gis ay programme yu ñu tegal la, ñu liir ko, xool ko, xam ko. Duñ ay expert mais liir rek lañ mën. Te li ñuy liir tey instant xam nañ ne Sénégal mën naa yegg fii. Sénégal fi mu mën a yegg nag ñun Sénégalais bu ñu ci jàppul fan la jëm? Ñoo xam ne toogaguñ fi un an sax am yenn opposants yoo xam ne génn nañ commencé kërti kërti di rey seen bopp. C'est quoi le problème? Lan mooy seen problème? Lan mooy seen problème ba manque de respect bi ngeen di manque de respect nit ñi ngeen war di ko def? Mën ngeen a commentaire ci commentaire nit, waxee wax ci xam-xam, mais pas wax ko di ko saaga. Man maa ngi nii chaque jour lu ne ngeen may yëkk, da ngeen may saaga ndey, di ma wax lu ne, di ma saaga ndey quoi, nan ma yow doo sénégalais. Parce que lan? Parce que li ngeen di wax ñun xam nañ ne que kaam li ngeen di wax mënul nekk, ngeen ne mu doo sénégalais. Te barki Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, billaahi wallahi tallaahi, ku ma ci jàkkaarloo doo ŋàng, ku ma ci jàkkaarloo man doo wax ak man, billaahi wallahi. Parce que man xam naa ne que carrément man je me suis battu pour ce Sénégal, man damaa rey sama bopp pour Sénégal. Bu ngeen bëggee dégg dëgg, te xam naa ne que carrément li ma ci def xaaju xaajal pa yéen ñi balballu kenn def ko ci. Mais du ma fi nekk sax naan non damay jéem a montrer que carrément lii laa def wala lii laa def, parce que defaluma ko doomu aadama. Xam nga kan laa ko defal? Le Sénégal laa ko defal. Ba may tayle sama bakken di génn ci mbedd mi, sama bakken bii laa génne, te bi ma koy génne Sénégal moo ko génne. Man du ma Sonko Adji Sarr de, man du ma Sonko Adji Sarr, man Sonko Sonko pur pur Sonko laa, parce que dama ko yàgg a topp ba problème Adji Sarr bi avant muy juddu. Kon ñun mënu leen ñoo wax loo xamante ay samedi ne xamuñu ko. Man duma ci taf kenn di la saaga, te barki Seydina Mohamed du ma mës a taf Tahirou Sarr di ko saaga, déedéet, parce que c'est un Sénégalais, c'est un Sénégalais comme man, am na droit taxaw opposé wu, mais na assumer ses responsabilités, mu bàyyi di jéem a xam nga am ci yu muy làqatu ak ñenn ñi nga xam dañ naan ay man patriote laa woon, Sonko laa gëm, mais diw laay vote, après Tahirou laa votel. Mais yéen vous n'êtes pas di vous n'êtes jamais an mus leen a ànd ak Sonko, parce que xamu leen Sonko. Ku ànd ak Sonko deneen du la doy. Ku xam Sonko li mu indi pour le Sénégal, pour un Sénégal prospère, non doo xalaat leneen. Bi mu méttee Sonko rek la ñu gis. Ñun jeunesse bi bu ñu méttee Sonko kese la ñu gis. Ñun ñoo doon dem ci gaal gi, Sonko la ñu bu leen dem ci gaal gi. Sénégal gi dafa war a baax te yéen ñi na ko war a baaxal.
Li fi am lii yëpp ay nationalisme, ay panafricain, ay socialiste, ay nangam, et c'est Sonko. Loolu ngeen di bañ a dégg, mais par la force ngeen ko dégg. Lépp Sonko la. Bu ñu demee ba ñenn ñi génn di balballu, àndoon ak Idrissa Seck démb, génn naan panafricain di fëgg dëndam, barke alxuraanu karim, gërëmee ko Seydina Ousmane Sonko. Kon bu ñu nekkee ay mouton, moom moo njëkk a doon mouton. Bu ñu nekkee ay suiveur, moom moo njëkk a doon suiveur, parce que toog na fu ne tagg Sonko, toog na fu ne programme Bassirou Diomaye Diakhar Faye bii gi nga xam ne mooy Diomaye président, mu taxaw tey xoolal représenté ko fu ne. Kon man tey instant joli bu ngeen taxawee def nii wala ngeen di comporté wu nii, daf may neex. Xam nga tax mu may neex? Parce que damay xam ne y a des gens yi nga xam ne xam nañ ne opposition beneen côté bi mënuñoo am dara, ñu ne xaa ñu dem tafu ji fële. Bu ngeen yaakaaree ne nag commentaire yi ngeen di gis nii moom ma leen di kontaan loo, gars yi di leen emel, ngeen yaakaar ne que carrément te ñi koy def ñëpp dañoo bañ Sonko rek, te xam ne que carrément instant mu toll nii ñoom mënatu ñoo am leneen feneen, ñu ne xaaral ñu dem tafu ji foofu, parce que gis nañ ne que carrément fii kat burux lu baax na fi. Bu ngeen bëggee dégg dëgg, damay ragal na ngeen dem ba soit di ñun mosuñoo wax ne que carrément Ousmane Sonko laay àndal, mais diw laay àndal. Déedéet, ñun dañu nekk carrément on est des patriotes, Ousmane Sonko lañ gëm, parce que li ñu tegal moo tax, projet bi ñu tegal moo tax ñu gëm ko. Keneen ko am leneen na nga téye, na nga jël, ñun soxlawuñu. Déggal ma kii di ma bind ay lan la Tahirou def. Tahirou lan la ma def? Lan la ma war a def? Lan la ma def? Lan ak lan laa sekk ak moom lu may defee? Xanaa ku ko bàyyi xel sax ci benn côté, mais yéen ñi nga xam ne yéen a koy wax di saaga nit ñi, yéen laay waxal, damay di laay biir rek.
Fi nekk sax xam nga leen gis. Ah, yaa ngi si biir.
Dama leen di laay biir quoi, ngeen bàyyi di saaga nit ñi, ngeen bàyyi di saaga nit ñi, ngeen bàyyi di wax nit ñi ay mouton ngeen, parce que fii amul kenn ku ngeen am fitu jàkkaarloo naan ko mouton nga. Te ñi ngi tuddee ay mouton yi ñoo leen gën nday, gën leen bàyyi, gën leen juddu, barke alxuraanu karim, ëppale leen lépp, dàq leen liggéey, dàq leen a xeex. Bu ngeen bëggee dégg dëgg, dàq leen a liggéey, dàq leen a xeex, amul lu ngeen taxaw ci dëkk bi te taxawuñ ci. 5 heures du matin la ñuy yeew, 4 heures du matin la ñuy yeew dem liggéey. Wax leen ñu yéen lan ngeen fi teg loo xam ne ñun mënuñ ko. Amul guys. Moo tax bu ngeen taxawee di traité nit ñi de mouton wala ngeen traité nit ñi de leneen, man rey daf may jàpp, mais damay xam ne que carrément da ngeen dugg ci benn combat boo xam ne après yéenay perte, yéenay perte ci combat boobu noonu, parce que rafetul entre sénégalais, rafetul yéen ngeen di traité de nit ñi de ces genres de nom. Waru leen traité nit ñi de ces genres de nom, déedéet. Man chaque jour ngeen may envoyé ay message ba barki dem sama benn kii daf ma woo ne ma carrément dafa attention, damaa gis yenn national di la taf ñii di la saaga ndey ci say commentaire. Ma ne ko mais attends, ma ne sama bàjjen ne ko waa mais garaawul, ñoom ñi ngi may saaga ndey, mais kenn yow xam nga ne kenn du ci jàkkaarloo man saaga ma ndey, te waxuma dara lu garaaw, dara lu garaaw waxuma ko. Lenn rek laa wax mooy que carrément ne Ousmane Sonko li mu ñu jox doy nañu. Affaire de panafricanisme bi ñuy bañ ni ñun ñoo leen gën a doon ay nationaliste, parce que ñun bañ xeexal Sénégal jotee dañoo taxaw xeexal Sénégal. Kon lan moo war a tax tey instant?